Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci xare yi, muy xare yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk 27 xare. Moom ci boppam mu bokki jaasi ci juróom-ñeenti xare xeex, waaye kenn nit rek la mos a rey, ndax yonent bi fa nekk yërmande Yàlla, ba tax na kum rey nga dem safara, ku ko rey tamit dem safara, mënoo koo rey sax, ndax ku toll ni jëmmi yërmande Yàlla ji, bu sa xel da dagee rey ko ba nga dee ca safara ngay dem. Ni mu nekkee jëmmi yërmande Yàlla, xëmbal ñëpp yërmande ba ci mala yi, yent yent yi, njanaaw yi, kooka xam nga ne kum rey pexe jeex na, mooy yow yërmande jeex na ci yow rek nga dem safara. Moo tax waxoon naa la kim reyoon ca xarib Uhud, Ubay ibnu Xalaf, mi maam Xalifa waxoon gaa yi fi nekk di jéem a weddi tariqa yi, di xas mag ñi. Mu ne waaye liñ mën a wax ci lu baax fa bëri, kenn mënu koo jeexal. Ñi teguwul ci yoon, ñi man leen a leeral pour ñu tegu ci yoon dañoo bëri. Ñooña nag Abu Jahlin mooy seen ji, tàmbaleel ci moom, teg ca Ubay ibnu Xalaf, koo cay teg ca gaaya teg ko ca. Waaye di weddi koo xam ne moo la dàq julli, dàq laa xoor, dàq laa jàng alquran, liggéey ci diina ji loo xam ne sa famille bi nga bokk yëpp buñ dagalee liñ liggéey, moom kenn lam liggéey moo ko xëpp. Kooka boo ko bëggee weddi ngaa bëgg a dund, waaye bëgguloo feeñal dëgg. Moo tax mu ne halla badata qablahu bi nukuri ala abi jahlin raisil kufri, suma tara musanniyan bibnil xalaf abil maqtuli xaqan isadaf. Kon nag mag ñi weddi wuñ te seen yaram ya Yàllaa ko tooke, ku leen laal xal ko. Na ngeen moytandiku yéen xale yi ñuy xiirtal di leen bawloo ñoo xam ne ku leen baw dootoo bawati. Ngeen leen di jéem a baw ci internet yi, di jéem a yàq seeni der, di wax ci ñoom lu waxuut. Wallaay ku ko ci def, boo guddee fan àdduna yar la ba ñëpp yërëm la, boo gàttee fan bàmmeel yar la bay waa barsaq yërëm la. Bul fi nekk di contour, demal seeti ña julliwul nga fexe ñi julli, demal seet ña tuubagul nga fexe ñi tuub dugg ci diina ji. Waaye ko xas tuub di julli, ngay xeeb julleem nga bay xeebaale sa julleeg baay, di xeeb njàngam alxuraanam ma bay xeebaale njàngam alxuraanam sa waajur yi. Su boobaa jikko jooja kum ne ci yow ngaa feebar, demal nga jéem a faju ji. Kon danaa la wax li yonantu bi daj ci xare yi. Maa ngeeg tey xaswatu Bani Quraysata, moom la maam Xalifa ne summa jaa'u Quraysata fa banu Lixyaanin waadil qura kadhalika jaa'u. Ahlu siyar yëpp dëppoon nañ ne gannaaw bi xaswatu laxsaab jeexee ba yonantu bi ñëbbi Madina, moom ak jullit ñi, tëral ay ngànnaayam, ba tusubaar jotee mu julli ko, Jibril ñëwal ko ci tusubaar ja. Ba muy ñëw dafa kaalahu moom Jibril, war fas woo xam ne tabaarakallaahu fas wu xëcc la, muy bax la, bax la bu xëcc. Mu mel ni benn, mu jël benn mbàjj boo xam ne wulóor la, moom la Jibril def ca kaw bax la ba war ko ñëwal yonantu bi. Booba yonantu bi mi ngi aye ci néeg Zeynabu bintu Jaxshin. Ba mu ñëwee, Jibril sol jëmmi nit ba ñëpp foog ne nit la, nekke malaaka la. Walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna. Jibril ñëw ne ko sa borom a ngi lay digal na nga dox nu mu gën a gaawee dem ca Banu Quraysata, nga jublu dal ci seen kaw, Yàlla dana leen rëngi rëngil ci seen tataya. Moo tax Jibril inna Allaha ya'muruka la ko wax bil masiri ila bani Quraysata. Lu ca mën a xam man la Yàlla xebal ma jublu ca ñoom rëngi-rëngal seen tataya. Kon da nga fekk Yàlla rëngi-rëngal ko fa inni aamidun ilayhim fa musalzilun bihimul xusuun. Foofa rek la yonantu bi xoote, digle ku xoote ñëpp dégg. Mu ne képp ku dégg kàddu gi nga xam ne yonantu ma ko wax ma koy xoote, bu kenn ci yéen jullee tàkkusaan lu dul ca Banu Quraysata, ndax message bi bàyyeekoo ci Yàlla tusubaar la ko dikkal. Yonantu bi nag naada anna man kaana saamian mutian fala yusalliyanna al asra illa fi bani Quraysata. Ci la yonantu bi jël drapeau ba tabaarakallaahu jox ko Ali ibnu Abi Talib. Yonantu bi sol mbubbam koŋam ma, jël mbatam jaasi ma takk ko ca ndiggam la, pakkuhu.
Téye gunta xam war fasam wa. Booba limi jullit ñëpp ñu jëm ci Banu Qurayza te 3000 lañ ñoo fekkee woon Laxsaab, te dañoo bàyyi ko Laxsaab rek jëm ca Banu Quraysata. Fas ya ñu xamoon war ko yokku na ca Laxsaab, 36 la woon, muy xaswatu Laxsaab. Waaye xare bii di xaswatu Bani Quraysata, 30 fas, maanaam mujj nañ am tabaarakallaahu 36 fas lañ xam. Léegi nag moom lañ amoon ca xaswatu, wax naa la 36 fas. Su ko defee nag départ nañ 36 fas yooyu. Kon ñi amoon tabaarakallaahu ca xaswatu Laxsaab 36 fas yooyu moom lañ waraat timit jëm ca xaswatu Bani Quraysata. Ba yonent bi ñëwalee Najaar, muy Banu Najaar, fekk na leen ña nga armé wu def sàppe sa yoon wa. Mu ne leen: "Waaw, yéen ku leen digal lii?" Mu ne: "Ñun de, ki ñi digal ñi sàppewu mooy Dihyatul Kalabi, moo ñu wax nañ armé wu sàppewu war a dem ca Banu Qurayza." Te yonent bi ne leen: "Déedéet, kooku Jibril la." Fa sol mbubbam Dihyatul Kalabi, buur bu rafet booba. Moom nag jiitu na leen pour rëngi-rëngil tataya, sànni ragal ci seen xol ya. Ba jullit ñi xeggee ci Banu Quraysata fii ma ci diggante timis ak gexe, fekk lenn ci saxaaba ya ña ngay julli tàkkusaan. Ba yonent bi ñëwee ci Banu Quraysata, diggante timis ak gexe la fa yonent bi door a xegsi. Saxaaba yi def ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne dañoo julli tàkkusaan ci yoon wi avant ñiy hegg, ngir ragal waxtu wi sa faat leen. Ñenn ña ne waaw, ñoom nag boo gisee ñu def loolu, dañ ne waay bu kenn jullee tàkkusaan ca Banu Quraysata, li muy tekki mooy nañ teel a dem rek. Falaa yusalliyanna al asra illa fi Bani Quraysata. Ñun niñ ko déggee mooy nañ teel a dem. Tàkkusaan nag comme jot na ci yoon wi, dañuy julli door a continuer. Beneen xaaj ba ca saxaaba ya déggee ne falaa yusalliyanna al asra illa fi Bani Quraysata amut firi, bu kenn jullee tàkkusaan lu ci Bani Quraysata, taawil amut ca, comme heggaguñ ci ñun duñ julli. Gis nga waxee ne yonent bi dafa riis interprété, maanaam kenn ku ne ak niñ koy interprété. Léegi nag yonentoog boppam moom ba muy hegg fekk na diggante timis ak gee la. Ñii julli nañ ca yoon wa. Su ko defee ñenn ña nag ñoom dem nañ ba hegg door a julli. Yonent bi ne: "Yéen ñaar ñëpp jot ngeen njub, yéen ñaar ñëpp jot ngeen njub, yéen ñi julli avant ngeen di hegg ak yéen ñi bàyyi ba hegg door a julli, yéen ñaar ñëpp a ngi ci njub." Moo tax kon ñooña ñii dañoo fay, ñii dañoo julli ca yoon wa. Moo tax wa ba'duhum qadawal asra, qadul asra fi Bani Quraysata riayatan li zahiri nahyi. Waaye ànd ak loolu fa maa aaba minhum ahadan, yonent bi ayiblut kenn, yéen ñëpp jël ngeen njub. Ba yonent bi ñëwee ci Banu Quraysata ba jege leen, ci la commencé di leen ayibal ne: "Yaa ixwaanal qiradati wal qanaaziri, hal axsaakumullahu wa ansala bikum niqmatahu, inzilu ala xukmillaahi wa rasulihi." Yonent bi ne: "Yéen mbokki golo yi, yéen golo yi seen mbokk, ndax seen maam yi Yàlla soppi woon na leen golo 3 fan ñi dee ci kuunu xiradatan xaasiina. Yéen mbokki mbaam xuux yi, Yàlla gàccal na leen de, wàccee na mbugalam ci seen kaw de, wàcce leen ci xatteeb Yàlla ak xatteeb yonent bi." Ñoom ñëpp ñu ne ko: "Yow Aba Qaasum, nekkoo koo xam ne da ngaa réere, nekkoo ku réer, nekkoo kuy def lu ñaaw." Bi yonent bi déggee seen wax ji nag, ndeysaan mu xaw a xersewu. Ñu ne ko: "Yaa Aba Qaasim, maa kunta jahulan wala faahishan." Falama samia rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qawlahum haadha istahya, mu xeras mimma qaala lahum, mu xeras ki lam leen njëkkoon a xasee ne yéen borom mbokki golo yi ak mbokki mbaam xuux yi. Xeyoon nañ kàddu yooya nag, ndax ñoo fi nekkoon ak yonent bi, bokk ak moom pénc mi, ñi bokkoon signé ay pacte ci lépp luy doxal pénc mi, mu bokk ca ñàkk a xeex, ñàkk dimbale kuy xeex ak ñoom. Comme nag firi nañ ko dem ànd ak Abu Sufyaan ak mushrikuuna ya lañ yaakaaroon amut, te ñoom ñoo fi war a des ak yonent bi. Nuaym waxoon na leen ko sax foofa ba muy tas xare ba, te xare yëpp xor la, xare pexe la. Mu ne leen: "Yéen waa Banu Quraysata, bu ngeen fi dof dofloo ba ànd ak mushrikuuna yii ci firi kóllëre yonent bi, ànd ak ñoom, fexe leen ñi tayle leen ay jàmbaar yu fiy des ak yéen. Bu loolu amul, ñoom bu ñibbee, yéen ngeen des fi, yonent bi bu dalee ci seen kaw da leen di rey." Ñu ne: "Wax nga dëgg de." Booba nag ci dernieru geeru maanaam xandax la, muy xaswatul ahsaab. Waaye fekk réccu paase na.
Mu dem ci mushrikuuna yi tamit ne leen Banu Quraysata gii di yahuud yi, pacte biñ signé woon ak yéen sax ñoom réccu nañ ko. Mu jigi ñi leen di laaj ne leen jox leen ñu, ñu ngeen ñu tayle, bu ngeen naree dem bàyyi ñu fi. Moom moo tax Nuaym moom mujj tas guerre ba ci ay pexe rek. Lu ca mën a xam daal, yonent bi gaw na leen ke seen tata ya 25 fan, ba ñu sonn lool ca gaw ga. Yàlla sotti ragal ci seen xol yi, ñi tiit, ñi ngëbu balis xeex. Yonent bi yónnee ci ñoom di leen laaj ak wàccilu ca nam defoon ak waa Banu Nadir, ndax jaakoor nañ ko, mooy génne leen dëkk bi. Ñoom ñëpp ñi génn, ñi génn ànd ak seeni jigéen ak seeni doom. Lu ñu xattan ci alal ñi ba ko fi, lu ñu attanut, lu ñu attan ci alal ñu yóbbuwaale ko, lu ñu attanut ñi ba ko fi. Ba yonent bi yónnee ci ñoom, ñu ne ko yónnil ci ñoom ku ñuy tuddee Aba Lubaana, yónnil ci ñun Aba Lubaana ibnu Abdil Munzir, di mbokkam Omar ibnul Awfu, nekkoon koo xam ne dafa allié ak Banu Awsu. Su ko defee nag mu diisuñu, ñu diisu ko ci suñu mbir. Yonent bi yónni na ko ci ñoom. Ba mu ñëwee mu gis seen jigéen ñi ak seen xale yi. Ndeysaanam ñoom bañ ko gisee rek jooy. Mu gis leen yërëm leen, ñoom tamit ngi gis ko rek commencé jooy, xale yi di jooy, jigéen ñi di jooy ngir tatak gaw ga. Ba mu leen gisee tamit xolam am yërmande ci ñoom. Aba Lubaana ne lu ngeen gis tey ma wàccilu ko ci xatteb Yàlla ci yéen? Ñu noppi. Mu junj ne xawma kan, waaye yéen tey yonantu fa leen di rey. Mooy jël loxoom bi rek junj ko ci baatam bi ne rendi rek. Te lii mu def kenn def loo wut ko ko, te ndawal buur la. Fam ko waxee rek la tiit, tànkam yi xattanatut ko ci diggante suuf. Mu xam ne xor na Yàlla, xor na yonantu bi. Abu Lubaana mooy wax: ma zalat qadamaaya xatta araftu anni xuntu laaha wa rasulahu. Ba ma ko waxee laa xam ne xor naa Yàlla, xor naa yonantu bi, ndax lii ma def di juñu ne yonantu fa leen ni rey, yonantu waxut ma ko de. Fa maa wax ne rek demal nga wàccee attelu ci ñoom, te ñoom ñoo la tànn, man tamit tànn naa la. Waaye ba mu ko yëgee rek la folli, summi, tekki ndombal tànkam, dem ca jàkka yonantu ba, xeew fa boppam, ne duma fi bàyyee ko lu dul Yàlla ma jéggal, ndax def dëgg dëgg xor naa. Moo tax boo nekkee ministre nga juum ci sa discours mbaa nga juum ci sa jëf, waroo xaar ñi topp sa ndo ñi tekki sa ndomba tànk, yaa ko war a njëkk a tekkil sa bopp. Abu Lubaana ba ko lii dalee moo tekki ndombal tànkam. Waaye état jox la kàddoom, jox la dooleem, nga dem wax lu waxuwut mbaa nga jëf lu jëfuwut. Ca saasa boo nekkee nit ko am jom, am ngor, yaay folli sa bopp, wala xaar kenn folli la. Yonent bi ne bu ma jéggaloo woon Yàlla ma jéggal ko, te kon Yàlla jéggal ko. Waaye comme dem na xeew boppam, man duma ko xewi ba tey Yàlla joxe ndigal ñi xewi ko. Fala Abu Lubaana mujj continuer dem ci jàkka ja, xeew boppam ci benn miir, benn keno. Moo ne laa abrahu min makaani haada xatta yatuuba Allahu alaya. Abu Omar ibnu Abdul Bari mu ne xeew na boppam ci ay seen yu diis diirëb 10 fan, ba mujj Yàlla nangu ci moom ak tuub. Ba Yàlla nangoo ci moom ak tuub nag, ci la ne du ma fi bàyyeekoo, yonantu ci boppam laa bëgg mu fekk ma fi xewi ma. Yonantu bi nag fekk ko fa, xewi ko. Keroog ndeysaanam ba Yàlla wàccee aaye ci moom, saxaaba yëpp kenn kun di njëkkalante ne maa ko koy njëkk a waxi. Saxaaba yi dañ doon xiirte di njëkkalante ci publier lu baax. Ñun nag jamono ji gaa yi dañuy njëkkalante ci publier lu bon, boo wax ñu ne maay sur suba, wuuteeg saxaaba yi. Léegi nag Banu Qurayza te ñoom nangu nañoo wàcc ci xatteeb Saad ibnu Muaaz. Gannaaw ba mu waxee ba yonantu ba mu waxee moom Awsu, ba mu waxee yonantu bi ne ko: yaa rasulallahi, ahsin ila mawalina. Gannaaw bam ne, gannaaw bi nga xam ne Awsu dafa wax yonantu bi ne ko: yow yonantu bi, rafetalal jëm ci suñ mbaal Yàlla yi di Banu Quraysata, kama tarakta lil Xasraj mawaliyahum, ni nga bàyyee waa Xasraj yi ak seen mbaa Yàlla ya, defal ñu ko. Banu Qaynuqaa dañoo allié woon ak waa Xasraj. Su ko defee Abdullahi ibnu Ubay tanjamal pour maanaam ñi firi kóllëre ga, mu mujj maanaam mujj def loola. Abdullahi ibnu Ubay yàlla bi ku ñëw pour xor leen, wan leen ne leen dañuy ànd ak yéen, bu ñu leen nammee génn ñi génn ànd ak yéen. La in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutii'u fiikum ahadan abadan, fekk dara du ca dëgg. Ba tey tamit falamma araada al awsu mislu zalika qaala lahum atarduna an ahkuma fihim rajulan minkum.
Ba ko defee nag ñoom Banu Qaynuqaa biñ allié ak Xasraj, Abdullahi ibnu Ubay ñëw tanjamal ci yonantu bi pour mu baxi leen. Ba tey Awsu ñoom dem tamit mel noona. Mu ne leen: ndax da ngeen gërëm ma tànn génn góor ci yéen mu xàtte, lu mu wax d'accord naa ca? Ñu ne ko d'accord. Mu ne tànn naa Saad ibnu Muaaz, mooy ku baax kooku nga xam ne keroog ba mu génnee àdduna malaaka yi wàcc di ko jullee. Saad ibnu Muaaz dañ koo jamoon ca Xandax jam-jam yu métti, fekk mi ngi woon ci jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di faju. Mu génn ak nitam ña, ñi waral ko mbaam. Su ko defee nag départ na. Ba mu ñëwee ci yonantu bi, yonantu bi ne ko: bàyyi naa la xatte bi, loo xatte rek man gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko. Moom nag mu dem. Ba mu demee war a xatte seen diggante bi, moom ba mu xegsee ñi seen ko rek, yonantu bi na: jug leen ngeen màggal seen sang bi. Moo tax gis sang jug taxawal ko lu fi yàgg la. Yonantu bi ne: quumu ila sayyidikum. Ñoom ñëpp ñu jug. Ñu ne ko: yaa Aba Amr, noonu lañ ko doon dàkkantalee. Yonantu bi méngale na la mbiri sa mbaa yàlla yi, waaye waaye rafetalal jëme ci ñoom. War na nga sàmmante kóllëre rek yàlla gi ak kóllëre rek yonantu bi. Xatte bi daal muy loo xatte rek. Saxdum ne: man danaa xatte ci yéen, seen góor ñi yëpp yéen Banu Quraysata nañ leen rey, seen jigéen ñi ak seen xale yi nañ leen jàpp ay jaam, seen xalal yi nañ ko séddale. Yonentu bi ne ko: xatte bii nga xatte de moom la Yàlla xatte ci kaw asamaan. Sa xatte bi Yàlla gërëm na ko de. Moo tax ci borom xam-xam yi, fuqaaw yi, rawatina usuliyuuna yi, ci lañ wax ne dagan na ijtihaad. Nit ki mën naa def ijtihaad ci jamono yonantu bi. Yonantu baa ngi dund, nekk imaamul mujtahidiina yi, waaye ànd ak loolu lépp saxaabi yu jëliil bi di Muaaz, Saad ibnu Muaaz, def na atte boo xam ne ci ijtihaad la ko teg, te booba yonantoo ngi dund. Moo tax kon def ijtihaad ci jamono yonantu bi Yàlla nangu na ko, kon rawatina gannaaw bi yonantu bi demee. Yonantu bi nag digle ñi dox jëm ca Quraysata. Gannaaw bi nga xamee ne nii bàyyeekoo nañ Xandax, ñi def ay mbooloo. Bañ demee fekk leen fa di dóor seen doq yi, ponkal ya muy góor ña, di leen dóor yi jaasi ñiy dee. Suhaylu nee na ñi nga xam ne nekk na ci seen diggante ñiñ rey, maanaam Suhaylu al-Mukusir mi ngay wax ne ñañ rey rek mën nañ 800, dafay varier diggante 800 ak 700 lañ fa rey ci seeni ponkal ya. Waaye xare bi nag ñaar rek a dee ci jullit ñi. Xaalid ibnu Suwayd ci xare ba la dee, Abu Sinaan ibnu Muhassin ci xare bii la dee di xaswatu Bani Quraysata. Ali yoog Subayru ñoom la yonantu bi dessiné woon ñiy doqi, ñiy dagg doqi waa Banu Quraysata ya. Su ko defee nag képp koo xam ne nii rek mësoor nga rek ñi rey la, seen jigéen ñi ñi leen di séddale, def leen màng ak seen doom yu ndaw yi nga xam ne mësoor a guñ. Bis booba ci la yonantu bi sédd fas wu ne ñaari cër, góor gu nekk am benn cër, kuy góor am benn cër, képp kuy fas am ñaari cër. Moo tax atte boobu ci la imaamu Malik tànn ci xare ne lil xayli sëhmaani wali rajuli sëhmun. Léegi nag bi mbir mi daytalee ci Banu Quraysata ci la su ko defee in fajara juxru, maanaam jurxu Saad ibnu Muaaz, wa kaana saala Allah an yaqbidahu in lam yakun baqiya min harbi Qurayshin shay'un. Fa ataa Jibril alayhi salaam mu'tajiran bi imaamatin min istabraqin. Saad ibnu Muaaz bi nga xam ne moo leen atte woon, Yàlla dogal mu xatte leen ñibbi, jam-jam yañ ko jamee woon ca xaswatul ahsaab wér. Mu ne: yow Yàlla, Yàlla nga ma rey, damaa bëgg a dee, ñaan maa ngi ñaan nga rey ma. Comme xare yi doon yonantu bi di xare Banu Quraysata jeex na. Quraysata moom yoon, maanaam xare bi doon yonantu bi di war a xare kon Banu Qurayshin muy arab yi jeex na, dootoo ko déggati, jeex na. Comme xare yooyu jeex na, rey ma yow Yàlla. Ci la Jibril ñëw kaala gu genn kaala goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci kaalaay yére aljana ya. Mu ñëw ci yonantu bi Ne yaa Muhammad, man haazal mabit alladi futixat lahu abwaabu samaa'i? Dafa ne ko sax: yaa Muhammad, man haazal mayit alladi futixat lahu abwaabu samaa'i wahtasa arsullaahi? Ndax bi mu génnee àdduna, malaaka yi dañ doon wàcc ci asamaan, ñi leen di ubbil bunti asamaan ñiy wàcc. Aras tamit mujj jaayu, Jibril mujj xéemu ne: waaw yow yonantu bi, néew bii génn àdduna ba waral malaaka yi di wàcc, kenn ku nekk di njëkkalante pour bëgg a fekkee jullee ga, moom mii mooy kan? Mu ne ko kii de mooy Saad ibnu Muaaz, nit ku baax la woon, ku tedd la woon. Bi malaaka yi wàcce sax booba yonantu bi yëgagul ne Saad ibnu Muaaz génn na àdduna. Ñi seer rek ne ko génn na àdduna, ñu ne ko yonantu bi, Saad ibnu Muaaz a génn àdduna de. Yonantu bi ne door a wax malaaka yi wa door a wax Jibril ne ko boo gisee malaaka yi wàcc bàyyeekoo ci asamaan ñëw ci suuf bëri lool, dañoo bëgg a fekkee julleeg néew gi ñuy jullee Saad ibnu Muaaz, ku baax la. Ñi xenu tàddaam ga mu koy xoyof, malaaka yi nag ndeysaanam sax ñoo doon xenu tàdd ga. Néew bu dee di ab jullit ñu koy suuli, au lieu que nit ñi xenu ko, waaye malaaka yi ñoo mujj xenu tàdd ga yóbbu ko ca armel ba. Ku tedd la. Su ko defee nag keroog bañ koy jullee, tàddam ga lu mat 70,000 malaaka fe ña ngi ca biir sàppe yi di jullee. Aras tamit jàllal bi ku yëkkatiku di jaayu. Yonent bi nag, yonent bi laaj Jibril ne ko Saad ibnu Muaaz moom lu ko may mérite bi ba mu am lii? Mu ne ko bokk na ci li ko may, ku bëri woon lu mu doon jàng qul huwallaahu la. Fekk sax yonent bi dafa laaj Jibril ne ko waaw yéen nu ngeen xamee Saad ibnu Muaaz ba tax ngeen ñëw di fekkee julleem ga, nga ànd ak 70,000 malaaka? Jibril wax yonent bi ne ko Saad ibnu Muaaz de ci ñun malaaka ya la gën a siiw ci yéen nit ñi. Mu ne ko lu ko may siiwaay googa ak may ko julleeg malaaka yi? Mu ne ko dafa bëri woon lu mu doon jàng qul huwallaahu. Qul huwallaahu ku bëri loo koy jàng sa mbir dana siiw ci asamaan. Qul huwallaahu ku bëri loo koy jàng, bis boo dee bu la nit ñi jooy, aras dana la jooy di jaayu. Ci la benn waykat ci waa Lansaar wax ne wa mahtazza arshullaahi min ajli halikin sami'na bihi ila li saadi abi umri. Ñu ne nit dee aras jaayu bi àdduna sosoo ba léegi mosta xam, wenn yoon la mosa am, mooy keroog ba Saad ibnu Muaaz génnee àdduna ci la aras mosa jaayu. Kon Saad ibnu Muaaz ku tedd la, yàlla nañu yàlla taaf ci barkeem, yàlla may ñu sopp ko lool. Moom mii nag tabaarakallaahu moo àtte woon xare Banu Quraysata ba ne nañ rey seen góor ñi, ñi rey ca lu mat 700 ba 9 ba 800, seen jigéen ñi ak seen xale ya nañ leen jàppe ay jaam. Waaye tamit tabaarakallaahu ñu nangu loola, jël seen alal ya séddale ko, ndax ñoo firi woon kóllëre gi ñu firi façon nag yonantu bi ca Madina bañ ba xare bee taxawee muy xaswatul laxsaab. Ñi foogoon ne yonantu bi du ca rëcci, yàlla musal na ko ci lañ foogoon amut. Ñoom nag gaa yi ñibbi nañ di musrikuuna ya, yonantu bi mujj dal ci seen kaw, ray leen, ñi mujj alko. Naqar woowu moo jàpp siif yi ba léegi ci Banu Nadir ak Banu Quraysata, Banu Lixyaan, Banu Qaynuqaa, bañ wax ne balaa àdduna bee tukki mbooleem kuy siif ci àdduna bi danañ joxante rendez-vous ñëw toj si Madinatul Munawwara, ndax mooy seen dëkk maam yi. Waaye bis buñ ko defee danañ xam ne Madina xam na borom, comme ni Kaaba gi xamee borom. Bàyyeekoo naa ak yow ci xaswatu Bani Quraysata, tey nag maa ngi ci xaswatu Bani Lixyaan. Banu Lixyaan seen xare bi mi ngi xewee ci weeru Jumaadal Uula, gannaaw 6 weer bi yonent bi bàyyee ko ci Banu Quraysata. 6 weer lañ ca teg rek yonent bi dem war a xeex ak Banu Lixyaan, ñi nekk ay yahud. Banu Lixyaan la ñuy wax, am na ñu koy kasra, ñenn ngi di ko fatxa, Banu Lixyaan, ñi ne Banu Laxyaan. Ahlu siyar yëpp d'accord nañ ne xaswatu bi lama waqaat xaswatu Asim ibnu Thabit, bi nga xamee ne xare Asim ibnu Thabit ak Xubayb ibnu Adi yi ak ñeneen ñu dul ñoom ci saxaaba yi nekkoon ñoo xam ne Husaylu moo leen rey. Yonantu bi tiit ci lool, mer ci lool, mu bëgg a fayu ci rey gii ñi rey Asim ibnu Thabit ak Xubayb ibnu Adi yi, mu bëgg a fayu nag. Ci la ko Ci la digal saxaaba mi ci ndigalal Yàlla ñi préparé dem ci Banu Laxyaan. Léegi nag yonent bi départ na. Ba muy dem 200 góor la ànd ak 20 ñi war fas. Ba ñuy dem Banu Laxyaan, ñi ngi dëkk ci aw doj woo xam ne soriwut ak Madinatul Munawwara. Ba yonent bi xegsi ci seen place ya, ñi koy tuddee Batnu Xuraab. Ibnu Asir mu ne wenn xuur la wu nekk ci diggante Abih ak Asfaan. Mu fekki Banu Laxyaan foofa. Ña ngay nag daw di moytandiku di yéeg ca kaw montagne, dañoo tàppet. Yonentu ku ko dégg ragal, ku ko dégg ragal. Yonentu bi sax na fa 2 fan, dara xewut, ñoom ñëpp daw nañ, yonentu bi ñibbi haat. Jaabir mu ne keroog laa dégg yonentu bi ñaan ñaanam gu siiw gi ne: "Aa'ibuuna taa'ibuuna insha Allahu li rabbina haamiduun. A'uuzu billahi min waxsaa'i safari wa ka'aabatil munqalabi wa suu'il manzari fil ahli wal maali." Ñaan gii ñi ñaan ci tukki, buy nit kiy tukki. Keroog la yonent bi wax wax jooju. Jaabir Ibnu Abdallah mu ne maa dégg mu wax ko, mu ne ñun de ci Yàlla la ñuy dellu, ñun tamit duñ dañ mukk di tuub jëm ci Yàlla. Bu neexee Yàlla tamit ñun dañ koy sant rek. Maa ngi muslu Yàlla ci cuggi cuggi tukki. Tukki moom dafa métti. Ku tukki da nga teqalikoo say ñoñ ñi nga miinoon, dem ki ñoo miinutoon. Da nga tëdd ci lal boo xam ne xamoo ko woon, xamoo nu lal ba laloo. Mën nañ laa toggal ñam woo xam ne mën naa xam bëggoo ko woon. Boo xasee tukki dootoo ba ngeen ci dara. Mun naa am tamit temps bi nga amoon ci sa emploi de temps, boo xasee tukki moomatoo ko, ña ngay fekkee rek ñoo ko moom. Kon loolu tuggi tuggi tukki la. Mu ne tamit ak njàqare wëlbatikuwaay. Njàqare wëlbatikuwaay mooy tukki ba pare, ci biir tukki mi, mbaa bi ngay ñib si, mbaa bi nga ñibsee, ñi informé la loo xam ne xew na ci sa kër loo bëggutoon mu xew fa. Ku fa wàññeeku, mbaa ku fa feebar, mbaa ku yàq sa alal sa gannaaw, mbaa ku def sa naka su dul noona, wala gisuwaay bu ñaaw ci say njaboot mbaa ci sa alal. Lii yonentu bu daan dem tukki dafa ko daan ñaan. Daana wax tamit ne tukki sax de dogit la ci mbugal, as-safaru qitaatun min al azab. Sayyidatuna Aïcha mu ne yonentu su fekkoon ne waxam mën nañ koo soppi, man damay soppi waxam ne maanaam, au lieu que ma ne as-safaru qitaatun min al azab, damay wax ne maanaam al azabu qitaatun min as-safari. Maanaam mbugal ci boppam moo nekk dogit ci tukki. Du ma wax ne tukki mooy dogit ci mbugal, waaye mbugal ci boppam mooy dogit ci tukki. Waaye waxi yonantu bi kenn du ko soppi, moo gën a fasaaxa ñëpp. Dañuy dolleekoo ci li mu wax, waaye kenn du ca dolli dara. Léegi nag keroog la yonantu bi ñaan loola, dellu ko na dem na Madina. Yàlla dogal na nag dajeewut ak noon yi, amul benn problème. Diirëb lim sax ci tukkeem mii, diggante fi mu génnee këram ak fi mu duggee, 14 fan la def distance ke tukkeem ma. Xare booba jeex na, mooy xaswatu Bani Laxyaan. Maa ngi dugg ak yow ci Waadil Qura, ci xare ya la. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Siiratul Xalabiya, mu ne yonantu bi ñëwal na Waadil Qura ak ñoñam ña. Ña fa nekkoon nag ay yahud lañ. Yonantu bi xoo leen ci lislaam, ñi bañ. Yonantu bi pare pour xeex ak ñoom. Génn góor génn, bu ko defee di défendre boppam, Subayru yu rey ko. Gëneen góor génn, Ali ibnu Abi Talib rey ko. Gëneen góor génn, Abu Dujaanata rey ko. Su ko defee nag ca la jullit ña nekk di xeex ak ñoom ba ngoon jot, rey nañ ca ñoom 11 nit lañ rey ca xéeféer ya. Yaa bu ko defee yonantu bi hubbi dëkk ba, su ko defee not leen, màng fa xalal ju bari. Su ko defee nag foofa la jullit ñi jëlee ay meuble yu bari, ay meuble lu néeg ak ay bagaas. Ba yonantu bi ñëwee, lam jëlee ca ñoom yëpp mu def ko juróomi xaaj. Benn xaaj ba moom moo ko moom di ki dimbale jullit ñi, ñeenti xaaj ya mu séddale ko gaa ya xeexi woon, ndax Alquran a wax ne: "Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu." Yonantu bi bàyyi seen suusa ak seen tàndarma ja, mu baxee leen ko, ne leen bàyyi naa leen ko, lu leen ci neex def leen. Su ko defee nag yonantu bi jëflanteeg ñoom comme lam jëflanteeg ci waa Xaybar. Su ko defee mooy jël suusa bàyyi leen, buñ ciy bay, buñ paree ñi séddoo meññant ma.
Bàyyi leen ñi cay bay, bu ñu demee ba bay rek, bu sottee ñi séddoo. Mooy tey li xew ci wàllu baylu gi rek, yaa joxe suuf, waa ji dem defi jiw, bu demee waa ji dem kon su féetewoo coono ba, muy mën naa am sax yow nga joxe jiw, bu paree ngeen séddoo ci li ngeen d'accord. Bu la neexee nga ne ko mën nañoo séddoo 40% wala ngeen d'accord 50%, lu ngeen juboo rek Yàlla d'accord na ca. Su ko defee nag yonent bi bàyyee na leen ko, mooy suufu waadi, maanaam waadil qura ak seen tool ya yëpp yonent bi bàyyi leen ko. Yonent bi nag ba mu demee ba jege si Madinatu Munawwara di ñib si, dara desul lu génn guddi mu xeg si foofa la wàcc, ñu defal ko fa mbaar. Keroog la wax Bilaal ne ko: yow Bilaal, ñun sonn nañ lool ci tukki mi, 14 fan ñu ngi ci àll bi, maa bëgg nag nga wattuñu, bàyyil ñu xel ci guddi gi, nga xam ne bu waxtu wi jotee rek nga gaaw xeeñu ñi mën a julli suba, ndax kat dañoo yéex a tëdd guddi, te buñ continuer nii ñun ñëpp tëdd, xamul kenn ku xeewu ci ñun di garde, mën nañoo biddanti. Mu wax loolu Bilaal. Bilaal moom sukkandiku ci kaw gëlémam gi ci teggi noonu rek far nelaw ni yonantu bi ak saabaam yëpp nelawee. Ñoom daal ba ñuy xeewoog fekk na jant bi fenk na. Ñi jàpp su ko defee fay julleeg suba ga. Foofu la xewee, moo tax ba ñuy xeewoo rek fekk na jant bi fenk na. Su ko defee nag yonantu bi ne: waaw yow Bilaal, lu tax nag lii dal ñu? Yow maa ngi la waxoon nga wattuñu, bu waxtu jotee nga noddu, yow noddukat bi far nga biddanti. Mu ne ko li leen jàpp ma jàpp rek, li la dal moo ma dal rek. Yonantu bi ne ko wax nga dëgg, ndax ni ma sonnee rek nga sonn. Kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon xare baa ngoog, loolu moo ca xew. Xam naa nag damay dugg ak yow ci xaswatu alxudaybiya. Xaswatu xudaybiya, alquran dana ko tudd, moom la ñu tuddee bayatu ridwaan. Xare la boo xam ne xudaybiya moom la maam xalifa ne fa xudaybiyatun fa xaabatuhum xaybarun fal fathu wa huwa amril munaau. Xare boobu di xaswatu xudaybiya, xudaybiya ak madinatul munawara juróom-ñeenti marxal la. Diggante moom Màkka benn marxalatu la. Xudaybiya daal Màkka la gën a jege ci madinatul munawara. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Shifaul Gharaam, mu ne genn garab la gu ñuy askane Xudaybiya. Garab ga la, garab la rek ñu koy Xudaybiya. Lu jamono xam mu ne garab la goo xam ne tamit jàkka nekk na foofa, ñu tabax ko fa. Foofa daal xare bii nga dégg bay'atu ridwaan jooja nga jàng inna lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una allaaha yadullaahi fawqa aydihim jooja ci xare bii ci la wàcc. Lu sabab xare bi, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo gént ci nelaw ci madinatul munawara. Moom sax nelawam mooy bët yaay gëmm rek, waaye xol ba du nelaw. Inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami, loolu la bu seyru yi wax. Léegi nag yonentu bi noona mu gént ci nelaw dugg masjidul xaraam. Mooy masjidul xaraam rek bu ñu ko waxee mooy jàkka ju màgg ja nekk ca Makkatal Mukarrama. Moom ak ay saxabaam, yonentu bi téye jaas ca caabi kaaba ga, mu téye ko nii ci nelaw yi. Mu wër kaaba gi boole ko saxaaba yi, ñu dox Safa ak Marwa umra, wat seeni bopp. Lii la gént. Ba mu géntee nag bër set mu wax ko saxaaba yi: yaa man de gént naa ne la tadxulanna masjidal xaraama inshaa allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina. Lii da laa gént, waaye waxul leen nag ren mbaa déwén. Ba ko yonent bi waxee saxaaba yépp kontaan, ndax ñoom dëkk yépp Màkkaa leen ci gënal te namm nañ fa. 6 at a ngi nii jëm 7 at demuñ fa. Fuñ mën a dem rek dem Màkkaa leen ko gënal, dañoo bëgg Màkka. Keroog ba ñuy dem ba jub Màkka, nga xam ne diggante fuñ nekk ci Xudaybiya ak Màkka benn marxala moo ca des, dañ doon tibb suufu Màkka di ko fóon. Gis nga nit cosaanam, dañu fonkoon seen cosaan lañ. Waaye ñàkk fayda, sa cosaan bi nga juddoo, sa bopp ba njëkk a faa wàcce, xamoo fa kër, bëggoo fa dara. Boo fa demee sax ba dee, bu ñu la suuli woon, bu ñëwee sax du ñu am fuñ toggee xañ, du ñu am fuñ dugg. Loolu gàcce gu rëy la. Nit ku ne fu la neex defaral, waaye sa dëkkab cosaan bu ko négliger. Saaba yi dañoo bëggoon seen cosaan. Léegi nag yonent bi wax leen loola, gént gi bi mu ko waxee ñi kontaan. Léegi nag mu ne nañ dem, damaa bëgg a dem daal Màkka, li ma tax a jug yëpp mooy umra, dewuma ngir xeexi de. Waa Màkka na ñoo fi bëgg a bëgg, ñoo fi gën a bëgg xeex, ma man xeex jug taxul maa jug, damaa bëgg daa ngi dem umra ji. Saxaaba yëpp départ kontaan lool, tey la ñuy dem Màkka, ndaw dëkk buñ gëj, ndaw dëkk buñ nammu, mbeddam ya, kaabaam ga, jàkkaam ja, safaaxam ba, marwaam wa, jabalu abi xubaysi, nangam ak nangam. Yonent bi war gëlëm gu ñu tuddee xaswa. Keroog ba muy dem, benn silmaxa la bàyyi Madina, moo ko doon wuutu ca dëkk ba.
Nekk fa ambassadeur am ba mooy Abdullahi ibnu Ummi Maktum, ku yonantu bi hóolu woon la. Moom moomu sax gis nga keroog xare Badar, keroog xare Badar moom la yonantu bi bàyyi woon, moo doon jiite jumaa ja ca wax bisub jumaa, di jiite tamit jàkka ji. Ci la borom xam-xam jëlee ne silmaxa mën naa jiite jàkka, mën naa jiite tamit jumaa. Moom moomu moom abasa wa tawalla an jaahul ama, ci moom la wàcc, ci sababam ci la wàccee. Yonantu bi génn bisab altine ba muy dem, booba weeru diggi mooy door di terute, weeru diggi fa am benn fan ñaar rek ci terute gi ci la yonantu bi déparé. Ci xat ma xatam juróom-benneel ma ca gàddaay ga la. Saxaaba yi ña départ ba ñuy dem dañoo màng seeni gëléem. Màng na moom yonantu bi lu mat 70 gëléem yoo xam ne dafa bëgg ñu loj ko foofa pour jox ko fuqaraaw yi. Su ko defee nag yonantu bi départ na, màng na 70 gëléem. Gëléem yooyu bokk na ca sax gëléem ak Abi Jahlin gi nga xam ne da koo màngee woon ca keroog xare Badar. Ca gëléem ya màngee woon di ko dugalaan Màkka ca la bokk, bu demee mën leen a métital. Xam nga sa oto bi nga gënoon a fonk di ko dawal, wax dëgg Yàlla buñ ko nangoo ci sa baay du neex ci xolu doom. Léegi nag ak war ñu nangu ko ca xarit ak yooyu dana leen métital. Yonent bi keroog ba muy dem, wax naa la, bu mosaana dem xare rek day wantale ci soxna yi, ku bant ba dal yaay dem, ndax xare dansé la, mën nañ caa dee. Bu fekkee tamit day dem aji Màkka, dafay wantale, ndax aj moom tukki la mu jullit ñëpp bëgg. Bu tànnee kenn rek dañuy wax ne dafay gënale ci soxnaam yi. Keroog nag xare bi ba mu cay dem, wala xaj gi ba mu cay dem, wala umra gi, ba mu wantalee bant bi ci Ummu Salmata la dal. Mu ne ko maag yow ñooy ànd dem ca jëm Màkka. Léegi nag waa Quraysh biñ déggee ne yonentu baa ngi ñëw, ñoom ñëpp ñu dajee wax ne du dugg ci dëkk bi. Xaw ma lu ko tax a jug de, waaye du dugg ci dëkk bi. Ñi génn commencé cercle dëkk bi ne yonentu bi du fi dugg. Ah, loolu la ñu wax de. Di def seen armée ba ci place bu ñuy tuddee Baldaxu. Su ko defee ñëwal, mu ñëwal moomu Uyaynatu al-Xusaa'i. Yonentu bi ne ko: yow Uyayna, ñii de waa Quraysh la, dégg nañ ne damay ñëw, tax nañu génn ñëw fii sol seen mbubbi yeeg yu kenn xamut, wax ne man du ma dugg ci biir dëkk bi. Wàcc nañ ci place bi nga tuddee Zi Tuwan. Ah, ne dañuy kóllëranteeg Yàlla ne man duma kenn du dugg ci biir dëkk bi. Loolu de lañ wax ñoom. Baax na. Léegi nag yonent bi ñëw ne dëgg-dëgg waa Quraysh man jaaxal nañ, waaye Quraysh yàlla nañ alku. Xare lekk na leen ba bëgg leen a jeexal. Yaa wayha Qurayshin akalat hal xarbu. Ñii ñoo bëgg xeex, xare jeexal na leen. Xoolal li ma leen wan Badar, xoolal li ma leen wan Uhud, xoolal li ma leen wax ma li ma leen wan Xandax, xoolal li ma leen wan tudd xare yu bëri, waaye ba tey tey lañ gën a bëgg xare. Ñii ñoo bëgg xare. Waay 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 waay, ñii mënuñoo bàyyi xare biñ nekkoon ak man. Fa maasa alayhim law xallu bayni wa bayna saayiril arab. Lan moo leen ciy fekk buñ ma bàyyi woon maag arab yi yëpp rek? Ah, léegi nag daal lu ca mën a xam, yonent bi départ na sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ba ci Xudaybiya, ci roon garab googa mu campé fa. Ku bëri yërmande la, ku bëgg jàmm la. Ci la yónni Omar ibn Xattaab ne ko: yaay sama ambassadeur, yónni naa la Makka, demal nga waxtaanal ma kàngaam ya fa nekk, ne leen ñëwuma ngir xare, damaa ñëw rek ngir umra. Kaaba gi laay wër, dox Safa ak Marwa, watu ñibbi, dara andiwul ma fi lu dul loolu. Omar ku xam boppam la. Mu ne ko: yow yonent bi, réeré woon ne ku néewi mbokk laa tey Makka, te réeré woon ne ku fa bëri ay noon laa. Soo ma fay xebal, fu ma demee ñi ray ma, waaye du ma la bàyyi ak loxoy neen. Danaa la xebal, danaa la wax, danaa la proposé koo xam ne boo ko xebalee kenn du ko rey te li nga bëgg dana xam. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Ousmane ibnul Affan, moom fa gën a bëri ay mbokk te ñëpp ko bëgg. Yonent bi ne kon d'accord, Ousmane, kaay nga demal ma Makka, wax leen ne xare taxut maa jug, wër si Kaaba gi rek, xomra ñibbi. Ousmane ne ko d'accord naa, maa ngi dem. Ba mu demee dajale waa Makka yi, yonent bee ma yónni, ñëwul ngir xare, dafa ñëw ngir jàmmoo, waaye ñëwul ngir jaamaarloo. Ñoom ñëpp ñu ne ko daal Kaaba gaa ngi nii, bu la neexee wëral huutu ko ci. Safa ak Marwa ngi nii, bu la doxee doxal, bu la neexee doxal huutu ko ci. Waaye moom du ko fi wëree de, du ko fi doxee de. Seydina Usmaan ko am kilifa la, ku yaru la. Mu ne teraanga buñ ko xeñee sa kilifa, buñ la ko joxee yow surga bi, boo xamee jom bu ko jël. Kaaba gi li muy foor foor du ma ko wër tey, dox Safa ak Marwa du ma ko def, comme yéen a ko xeñ sama kilifa gi di yonantu bi, man soxlaatuma ko. Foofa rek seytaane siiwal ne rey nañ Usmaan. Ndeke du dëgg, seytaane ko siiwal ba information bi yegg si ci yonantu bi. Te xam nga ndawal buur ko buñ ko mosee rey, xeex mënta ñàkk.
Ana ambassadeur ba nekkoon nangam, ñu ne rey nañ ambassadeur ba, fokk réew ma dem guerre, mënta nekkati. Ah, yonent bi ne man de xeex taxul ma woon a jug, waaye su fekkee ne rey nañu Usmaan, xeex mënta ñàkk de. Ana ñan ci yéen ñooy jaayante ci dereeti Usmaan ji? Man sama ndeyjoor bii mooy sama jëmm, sama càmmooy bi moo huutu Usmaan, huutal naa ko ci Usmaan, jël ndeyjoor ba dóor ko ci càmmooy bi ci jaayante, na ñëw leen ngeen jaayante ci dereeti Usmaan ji. Saxaaba yi commencé jaayante ne ah, bëgguñu woon a xeex de, waaye fokk ñu xeex. Bëgguñu woon a xeex de, waaye comme rey nañu Usmaan, fokk ñu xeex. Ah, léegi nag foofa ñu jaayantee rek bañ wax loolu rek, information ñëwaat ba gën a wér. Ñu ne daal bi njëkkoon a dégg wérut, Usmaan kenn reyu ko, seen nañ ko ma nga nee di ñëw. Ci la yonent, ci la Usmaan ñëw, ñi sim tuuti Suhaylu ñëw. Waa Màkka moo ko yónni. Ba yonent bi ñëwee seen Suhaylu, mu ne ah, Màkka de xam naa ne bëgg nañ jàmm, ndax moom dafay gàtt ga, ndax Suhaylu mooy tekki ku jàppandi, sëhlu. Mu ne ay ñii ja bëgg nañ jàmm, bàyyi leen mu ñëw. Sëhlu ñëw, bi Sëhlu ñëwee mu ne ko waa lu la Màkka wax? Mu ne maay seen ambassadeur, nee nañ mayuñ la ren nga dugg Màkka bay wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa, mais bàyyil ba déwén. Boo ñëwee dañ la may 3 fan nga nekk ko Màkka sax fi, loo fi bëgg a def def ki, mais ren moom dellul. Léegi daal lii la Màkka d'accord, lii lañ signé ak yow, boo ci d'accordee te yonent bi ku bëgg jàmm la. Ñi signé ay patt bokk na ca képp koo xamee ne nii dafa baxee koo ci ñun daw ñëw ci yow, dag ñu koy delloowaat. Képp ku baxee koo ci yow ñëw ci ñun, duñ la ko delloo. Yonent bi ne nangam, yonent bi ah loolu du mën a xamee. Umu Salmata ne ko d'accord, Omar ne ko d'accordal, ñëpp ne ko d'accord. Ne ko ab xéeféer boo xam ne ñoom dafa bàyyi ko, loo koy defee ki yow ku baxee koo ci yow bu demee ki ñoom sa ambassade lay doon, bu demee bala faa yàgg tuubal ñëpp, ndax kaas bi mu naan bam ni mu neexee bu demee dana bëgg ñëpp naan ko nangul. Mbooleem patt yi ñu waxoon boo ko seetee ci saahir dafay mel ni benn intérêt ci lislaam amu ci, islam amu ci intérêt. Ndeke patt yooyu yëpp intérêt lislaam la, danaa ci yegg si. Léegi nag d'accord na, yonent bi ne nañ ñibbi. Ndeysaan ba yonent bi ne ñibbi, nañ lot suñ gëléem yi. Ah, bu ko defee tamit ñi am seeni nag nañ ko rendi, yàlla dinañu bindal yoolal ko umra. Ñi ñibbi ba déwén, saxaaba yi tayal ndax namm gi namoon seen dëkkab cosaan ba. Am na ñoo xam ne sax ba yonent bi ne watu leen, nanguwu ñoo watu. Yonent bi ne waaw, am mbooloo naka la ñuy mën a texee seen kilifa digal leen ñi lànk. Umu Salamata jigéen la, mais ku am xalaat bu rafet la, ne ko yonent bi ñii wallaahi yow rek lañ bëgg, lànkuñ de, seen yaakaar a tas rek, yow bul waxati kenn watul, mais yow sa bopp watul rek. Waaye yonent bi daal ba mu commencé watu, ka koy wat ba genn wàll ga di jeex ak bopp ba ñëpp watu nañ. Mu ne kon nag nañ ñibbi, lii la yàlla dogal. Mu ñu ne ko yaa ñu waxoon ne la tadxulunna al masjid al harama insha allahu aminina muhalliqina, te ñu ngi ni di dëppaat, waruñu Kaaba ga. Mu ne maa leen waxoon ren, est-ce que sama leen waxoon ren? Mu ne ko déedéet, nga ne mu ne dugg gi moom far force dana am, waaye waxuma leen woon ren. Waaye de at ma bam jotee yaakaar naa na ko yonent bi waxee woon, géntee woon ko noona, yàlla defee na ko ko de. Kon nag lii lañ signé ci ay accord, yàlla dogal yonent bi dëppaat. Tabaarakallaahu, gannaaw biñ jaayantee ci Usmaan keroog nag ba ñuy bind patt ba sax, Ali ibnu Abi Talib la yonent bi xoo ne ko kaay nga bind. Mu ñëw ne ko bindal ne lii la Muhammadu Rasulullahi d'accord ak waa Makka. Bindal bisimillahi rahmaani rahim. Sahlu ne ko, Suhaylu ne ko dindil bisimillahi ji, sa baay xamu ko woon, sa maam xamu ko woon, nga bind rek bismikallahuma. Yonent bi ne Aliou effacé ko, defal bismikallahuma, d'accord naa. Mu ne ko defal tamit dindil Muhammadu Rasulullahi ji nga wax, defal Muhammad ibnu Abdullahi rek. Rasulullahi boo xamoon buñ ko d'accord duñ xeex yow ba lay génnee dëkk bi. Yonent bi ne Aliou indil, dindil, dindil Rasulullahi gi. Mu ne ko duma ko dindi, xéeféer bu bon bi dina tax may dindi Rasulullahi goo xam ne yàlla saxal na ko. Mu ne ko yow boo ko effacé ci kayit gi tamit yàlla effacé wut ko ci asamaan ak ci xolu nit ñi. Aliou dindi ko. Aliou ne ko duma ko dindi. Mu ne ko dindi ko. Mu ne ko duma ko dindi. Yonent bi ne kon tegal sama baaraam fam toll, man ma effacé ko sama bopp. Yonent bi ci lañ door a xamee ne sa ndeketoo moom mënta liir, mënta bind, mënta liir. Boo joxee boo bindee du xam, bu du ko mënta bindal boppam. Yonent bi effacé ko boppam. Ci la borom xam-xam jëlee tamit ne jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal. Aliou a ngi nii, yonent bi digal ko mu lànk, waaye nag lànkul ngir bañ de, lànkul ngir bon de, lànkul ngir ñàkk kerse de, dafa lànk ngir teggiin. Teggiinam moo ko mayut muy effacé turu rasulullahi. Moo tax kon bu la sa kilifa digaletee dara te nga gis ne ñàkk koo def moo gën a sàmmanteeg teggiin, mën ngaa xuuteeg moom te doo ci am benn bàkkaar. Loolu dal na Aliou, dal na Aboubacar. Aboubacar yonent bi digaloon na ko muy jiite saxaaba yi ca jàkkaam ja bi mu feebaree. Yonent bi ñëw rek fekk ñu sóobu ci julli ga, ba muy ñëw rek abu dugg ci sàppe si, Aboubacar Arrière ba toll ci sàppe si, yonantu bi bamax ko di xëcc ko ne ko demal ca kanam, mu arrière, mu ne ko déedéet mukk, fii laay taxaw. Maanaam mu wane loolu rek. Noonu la def yonantu di jiite ba mu sëlmal. Nga gis ne kon yonantu bi moo ko, maanaam Aboubacar koy jiite, Aboubacar moo jiite julli gi, waaye yonantoo ko jiitu ca kanam. Mu ne kersaam ak yaram mayut ko yonantu bi di julli nekk ca gannaawam. Yonantu mën naa julli roy ca moom, mais ci te fekk na soo na ki julli gi, waaye na fekk yonantoo koy féetee kanam. Waaye yaram mayut ko daal yonantu bi di roy ca moom, ximut ca jàllale bi ko féetee ko gannaaw. Mu ne loolu xattanu ko. Kon jëfee teggihin moo ëpp doole jëfee ndigal. Teggihin du lor mukk. Ku ko jëfee foo bëgg a dem rek ak foo bëgg a yegg, tabaarakallaahu, da nga fa mën a yegg. Keroog tamit la Urwatu mii, tabaarakallaahu, moom tamit tàllal loxoom ba muy jaayanteeg yonantu bi noonu, di ko tàllal loxoom di wax ak yonantu mel ni ku koy joxar bi ngir ñàkk yar. Ndeysaanam, su ko defee nag Muqiiratu bnu Shu'ba mii moo doon fel loxoom ya keroog, moo doon garde corps yonantu bi, di fel loxoom ya ne ko sa loxo bi booy wax na nga ko téye, waaye bu sa loxo bi yëkkati ko te jëm ci sikki ñëpp Sayyiduna Muhammad bi. Moo tax Urwatu mii moo doon secrétaire yonantu bi. Moom mbooleem li fi yonantu bi, li fi kii nekk, li fi yonantu bi nekk lépp, amul kenn ko mos a njaaloo ñeenti nit mos koo fekkee ne maa ko gis. Ci jamono yonantu mosta am, jamonoy Aboubacar mosta am, ci jamonoy Omar ibnul Xataab ci la ñeenti nit wax ne fekk nañ Muxiiratu bnu Shu'ba mii nga xam ne moo doon garde corps yonantu bi keroog Hudaybiya. Ñoom ñeent ñoo ko fekk muy mooy ak jigéen. Loolu métti Omar lool, te Muxiiratu fekkee na xare yu bari, yonantu bi gërëm ko. Mu ne daal lii daal nu mën a xamee jaaxal na ma. Mujj nag di leen xoo ñoom ñeenti seede ya, témoin ya par kenn. Yow loo wax? Mu ne maa ko gis moom ak jigéen ñi wéet. Mu wax keneen ko, mu ne ko maa ko gis. Mu wax troisième ba, mu wax ko quatrième bi nag ne ko daal gis naa daal seen ñaari njëkkeekaay yi taqaloo. Lu mën a xam daal dégg naa lal baa ngi burwi, waaye gisuma seen ñaari awra yi jonjoo. Mu ne ko alhamdulilah, xamoon naa ne Yàlla du gàccal sa saxabaab yonantu bi nga xam ne yonantu bi gërëm na ko ba muy dem ak ne yéen ñett yéen a wax ne yéen a ko gis, tey ngeen dee de. Kenn ku ne mu caw la 80 yar. Xoolal ñii liñ gis ni mu ñaar ñu tëdd carrément nekk ci lal muy yëngatu, seen njëkkeekaay ya taqaloo, waaye gisuñu awra yu jonjoo. Loolu bu ci ab saxaabi yu ku toll ni Omar ni mu cee atte, yow nga toog na déggoo gisoo, dañoo wax rek nga wax ca ba wax ca lu la yóbbu safara. Loolu jar na bàyyi xel. Kon nag xare baa ngoog di xaswatu Xudaybiya, xare bu doy waar la. Keroog yonantu bi Muqiiratu bnu Shu'ba mii ñi tuumaaloon moo doon garde corps am, tabaarakallaahu, Aliyu moo doon secrétaire am bi, Seydina Ousmane moo doon ambassadeur bi mu yónni woon Makka. Waa Makka tamit Sëhlu la ñu yónni woon Suhaylu pour mu ñëw négocier ak yonantu bi ci apport yi nga xam ne d'accord nañ ci. Léegi nag xare bi foofu la xare boobu tabaarakallaahu xem. Xam naa bu subaa boo ma toppee nag ma wax ak yow ci bayatu Ridwaan. Ñoom ñaar sax daanaka sorewuñu, dafay ñëw rek di compléter xare boobu. Su ma ci bàyyee ko dugg ak yow ci xare bu ñu tuddee xaswatu Xaaba, ñi koy gën di xamee ci zi qaraditin, fii qaradin lañ koy wax. Su ma ca bàyyee ko nag xam naa ne daanaka Xunayn moo cay tegu. Après léegi fatxu Màkka jooju, Tabuuk, xare yi door a jeex. Kon muy 27 xare la yonantu bi xare ci dundam, yoo xam ne moom teew na ca. Juróom-ñeenti xare ci 27 yi ci la bocc jaas yi di xeex, nekk ca biir làng ga. Li muy xeex la xeex ba bëri bëri, kenn nit rek la yonantu mos a rey, mooy Ubay ibnu Xalaf, te ma ngi ko reyee keroog ca xareeb Uhud. Waxoon naa la ko, ndax yonantu ku ko rey dem safara. Yonantu boppam ni mu jëmmee nekk jëmmee yërmande, kum rey nga dem safara. Moo tax ñim rey bëriwut. Koo xam ne da ngaa yërëm ba yërëm melentaan yi, yërëm picc yi, yërëm maanaam garab yi, kooka xam nga ne bu demee ba rey la, wax dëgg Yàlla foofa yërmande desatut fa. Aljaana rek safara nga mën a dem. Kon nag suba loolu mooy nekk suñu bopp darsu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب.